Monsieur le ministre, tey ñu fekk la fii ci Tivaouane, ñu gis la nga sol tenue Koskas. Peut-être ñun xam nañu, mais am na Sénégalais yoo xam ne xamuñu sa digganteeg dëkk bi ak waa kër gi.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ci lañ juddu, ci lañ màgg. Lii ñu nekk nii, xëy na nag bon, opinion publique bi ci politique lañ ñu gën a ràññee, wala ou bien politique moo gën a tax ñu découvrir ñu, mais daanaka lii mooy suñu base, mooy suñu cosaan. Ci lañ juddu, ci lañ màgg, Yàlla def ñu ci yëngu, dugg ci bi ñu ràññee, nekk ci daayira yi, nekk ci mouvement jeunesse Tidiane yi, Koskas ñu bokk ci commission jeunesse. Daanaka mën naa ne les premiers pas de la commission, à l'époque tuddagul sax commission, mais benn programme bu ñu tëraloon pour les informations et l'orientation en faveur de la jeunesse, ñu ko doon amal gàmmu. Ba bi ñu defaraatee Koskas, ñu créé commission jeunesse, donc ñu versé ci programme boobu. Donc mën nañ ne yàgg na quoi.
Tey ñu doon waxtaane aussi benn kilifa, Al Maktoum, lan nga ñu mën a dénk ci moom?
Waaw, Serigne Cheikh moom, yaakaar naa li ma mës a wax kenn, ma nee naa ko benn livre de chevet la muy Serigne Cheikh. Nekk na koo xamante ni au delà de li mu doon sëti Seydi Hadji Malick, li mu doon doomu Serigne Babacar, nekk na nit koo xamante ni ci wàllu citoyenneté li mu ci taxawal bari na. Mënoo déglu waxtaanam te doo jàng wàllu citoyenneté, doo jàng wàllu yitte ci wàllu taxawu sa réew, taxawu sa askan, mais également ci wàllu universalité discours am. Maanaam waxtaanam, pàcc bu nekk di nga ko ci dégg. Su la Yàlla baaxee nga mën ko dégg. Bëri na nag ñoo xamante ni mën nañ ko déglu, mën a répéter li muy wax, mais xëy na dégg-dégg bi ay degré la. Donc Yàlla baaxee nañu ñu am ay mag yoo xamante ni léeg-léeg bu ñu toogee ci jotaay, bu ñu àndee benn waxu Serigne Cheikh, ñu ne ñu wax ji lii moo ko sabab, contexte bi moo waraloon bi mu ciy wax, lii la ci jublu. Mais yow sax di nga dem ba yow di nga ci mën a découvrir yeneen ak yeneen, ndax nitu Yàlla la. Waxu nitu Yàlla moom mënoo ko àtte ci benn jamono rek. Jamono bu ñëw rek am na fa place am, te loolooy taxawaayam. Mais également taxawaayam en tant que acteur socio-économique, nekk na koo xamante ni c'est un industriel, c'est un agriculteur, dugal loxoom bu baax ci li nga xam ne day doxal économie dëkk bi, mais également ci jàngalekat, ci wàllu diine, ci wàllu personnalité. Nit nan nga war a mën a def ba mën naa ne jàngam yëpp ci wàllu diine, jàngaleem yëpp, li nga koy tënk mooy yow doomu aadama bi, yow jullit bi, nan nga war a mën a def ba mat Yàlla jaam. Donc que tu sois un musulman accompli, que tu sois un citoyen accompli, que tu sois un citoyen modèle, ba fànn wu nekk ñu mën ko roy ci yow. Donc discours am ak jàngaleem yaatu na, xëy niñ ci mën a dégg bari na, mais ñun en tant que jeune loolu lañ ci gën a dégg, koo xamante ni ses orientations sont pérennes et à chaque fois adaptées à l'actualité, à chaque fois adaptées au contexte social et au contexte économique. Donc vraiment di ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk leeram te sax ñu ci barkeem. Niñ ko mën a waxee ci moom, noonu lañ ko mën a waxee ci njabootu Seydi Hadji Malick yëpp, ndax chance boobu la ñu Yàlla la, moom la Yàlla defal Sénégal, moom la ñu Yàlla defal ñun ba ñu mën cee bokk.
Pour waxu politique bi, dinañ la fekk Médina. Gën a yaatal ci politique bi, mais aussi Ousmane Sonko bu mu fiy ñëw, gisuñu la ci délégation bi et tout.
Waaw, mais mënuñoo nekk fépp te bon, programme gàmmu su jotee dañuy jaabante diggante Dakar ak Tivaouane. Bi muy ñëw fii, ñun ñu ngi woon Dakar ci yeneen yitte yoo xam ne dañ ko waroon dox, parce que ñun en général clôture Bourde la ñuy ñëw. Donc am na yoo xam te ni dañ koy dox soog a ñëw Tivaouane. Mais buñ ñu gisee, buñ ñu gisul itam, la muy def lu ne ñu ngi ci biir, ñu ngi ci gis suñ bopp, ci lañ bokk.
Buñ la gisee, buñ la gisul, yaa ngi Pastef, demoo kiiraay.
Maa ngi fa ma newoon.
Merci, monsieur le ministre.
Dafa am benn Procureur, benn mbokk ñu xaw koo tooñ, tuumaal. Mu xaw a am tuuti solidarité de corps ci ña doon def rapport. Procureur bi, biñ ko indilee dossier bi, mu xool ko ni dossier bi chargé, wax li ci nekk. Ma ni ko: "Procureur, mën nga maa may ma wax ak yow?" Mu wax, nit la. Ma ni ko: Aboubacar Fazazi, gis nga, moo tax Maodo, monsieur le ministre, Maodo lu mu def rek am na fu mu ko def. Xam nga secret jaraa yi ñoom Ahmadou di jàng, te góor gi Moussa Aaya Mbaye jëkk koo jàng, waaye sëñ Babacar Sy nag radiyallahu taala moo ko jox sama baay Alaaji Bay. Jaraa jooju bayit balaa indil procureur. Fazazi nee na, moom ngeen dégg sama baay naan Fasaasi yu nee na. Fazazi nee na: "Hani an lana minhu shafaatu fii." Nee na su ëllëgee, nee na dañuy tase, ñu naan: "Waay, muy félicitation waay, monsieur le ministre." Ëllëg yanaalu ridaha kullu abdin muwahhid. Jaam bu ma sa wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, nee na Yàlla dina kontaan ci yow, gërëm la. Ala xatain fi zambi, moo xam dangaa juum def bàkkaar, aw an taamudi, wala yaa ko tey sax, jarairuna, suñu tooñ yi egg ci degré wu crime, tumxaat, Yàlla dina jël éponge yërmande tooyale ko risaala bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yërmande, effacé suñu bàkkaar yi. Ida shufia al mahbubu jaaza al mubahiriju. Mbër mi di bëre ji, ñu ni ko: "Sa géwél bi lay tëggal du fay, sa soq bi du fay, may nañ la nangami nit du ñu fay." Ca làmb ji booba am na paasu 10 000, am na 25 000, am na 50 000, waaye yow mi ànd ak mbër mi di bëre ji doo fay ci barke mbër mi. Waa kon mbëru Yàlla bii mu samp, mu ub làmbi diine, bu taxawee ci kanamu sunu Borom, ku mu mëni rus ma ci rek, ku mu ni Yàlla rus ma ci rek, mu ni rus ma. Ida shufia al mahbubu jaaza al mubahir. Procureur bi xool ma, ni ma: "Nga ni ku wax lii?" Ma ni ko: Aboubacar Fazazi. Ma ni ko: "Yàlla may la prérogative yooyu, moo tax ma di la ñaan ci prérogative yi la Yàlla jox, nga dëkk ci yërëm." Mu daal di woo greffier bi, woo bu tàng. Mu woo ko, mu ni ko: "Génneel ma diw ci box bi." Mu génne ko. Mu daal di jël dossier bi, bind ci classement sans suite. Moo tax ba mu paasee, dem naa jox ko teraanga, waaye su ma jëkke woon teraanga bi day aar. Loolu mooy al afwa, mooy classement sans suite. Waaye wal xufraana mooy bi malaaka yi insisté jox ko Yàlla pour mu atte ko, mais moom am na prérogative ci lu ko neex mu atte. Xaw ma nu ngeen ko tuddee, xaw ma mesure, xaw ma lan. Ah, mu ngo mën na koo gracier. Mu ni nag wal afwa mooy jëllale, wal xufraana ak njëggal, yawmal mawidi, ëllëg. Yàlla na ko Yàlla defal.
Bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, am amnistie moo, ah, monsieur le ministre nee na amnistie moo gën a kawe grâce, parce que amnistie sax faf yow boo ca waxee, yow mi nga xam ni nii, ah, sa yoon nekku ci, dañ lay duma. Kon nag, wa bi hashimiyil asli qabla maqaamihi xayril amiri amirihim wal ajwadi arju qadaa xawaaiji wa xawaaij al ixwaani fi zal yawmi fi zaaka al gadi bil yusri la bil usri, wa'dan sadiqan min rabbihi lil mumini lahu wadi wa rahmatayni li walidina kullihim wal afwa wal gufrana yawma al maw'idi. Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu wa barakata ma qara'nahu hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruhi sayyidil wujudi wa alami shuhudi.